Xeex démocratie, xeex opposition bi. Waaye ñoom seen pexe bari na, waaye Yàlla moo leen ëpp ay pexe. Moo tax bañ naree la nar, sama boroom nar lam nar. Li sama boroom nar nag mooy lii. Gisaat ngeen ma fii seen wet, ñu àndandoo coalition bii nga xamante ne mooy coalition Wallu Yewwi pour élection législative yi, sama boroom may ñu si ndam. Am na loo xam ne nag du jar sax ñu si wax, ndax mi ngi si loxoy avocat yi. Waaye liñ si leeral rek mooy kaso ba nekkoon, damaa jàpp ni ab mission lañ fa doon def, ndax mënutoon ñàkk suñ dund. Bu fekkoonte ni dañoo jàppe ci leneen, yaakaar naa ne waa Touba ak waa Mbacké ak samay mbokk ak samay xarit dañu am gàcca. Waaye Cheikh Abdou Bara Dolly kidnappé nañ ko ci mbirum politique ngir taxawal askan wi. Kooku yaakaar naa ni du gàcca ci képp koo xam yaa ngi politique. Ndax bu ñu xoolee suñu yaakaar àddina ak alaaxira bi ko nasaraan yi jël di ko yóbbu, am na fu ñu ko jaarle woon. Nasaraan yooyee nag ñoo fi nekk tey, seeni sët di jàpp sët Sëriñ Tuubaa yi tëj ci kaso bi. Kooku kon yaakaar naa ni la woon démb mooy tey. Waaye nit ki mën nga koo tëj ngir jëmmam, waaye kenn mun tëj sama xel ak sama xol ci population bu Touba ak liggéey Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu nag dama lay si jox ay firnde yu baree bari, ndax xupp nan ma ba tàyyi ma taxaw fi ma taxaw, ñu xëpp ma alal ma lànk taxaw fi ma taxaw. Ma ne leen sama jëmm, sama ngor, Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko moom, te duma war askanu Touba. Loolu moo waral heure bu ma taxawee yëkk sama kàddu Assemblée nationale tudd Serigne Touba, seen xol bon, ñu ni député bii di tudd Serigne Touba bëggutul mu ñëw Assemblée nationale, moo waral ñu def li ñuy def nii. Waaye ma leen di wax yéen waa Touba ni leen may dund ak may dee na ngeen wér ni fu ma toog tudd Serigne Touba, ndax yéen laa àndal te yéen i taalibe Serigne Touba yéen a gëm. Lépp loo xam ne teg na ko dana na ko jaral ngir défendre taalibe Serigne Touba yi, défendre waa Touba. Àgg nañ sax si ñoo xam ni yëkkat nañ xaalis jox ñu sant Mbàkke ngir ñu xas ay Mbàkke Mbàkke ni seeni moroom. Loolu gàcce la ci réew mi. Loolu luñ war a dénoncer la, ndax yaakaar naa luñ bokk muy Serigne Touba moo ëpp alal, moo ëpp nguuru Macky Sall gi. Ndax nguur goo xamante ni day jeex, nguur goo xamante ni affaire dictateur lay jaay, nguur goo xamante jaay doole lay jaay, nguur goo xamante ni teg baa doole yi si loo xamante ni teguwul fenn. Yaakaar naa loolu ñu ñëpp combat si ñoo xamante ni tey dañ koo war a combattre, mais Touba gi la war a tàmbale, ndax mosu fee am ndam. Waaye nag li nga xamante ni tey moom lañ war a gën a njëkk a wane mooy le 31 juillet, mooy bis bi nga xamante ni ci lu ñu war a dagg bu mu njaam yi, muy jël majorité bi jox ko opposition coalition Wallu Yewwi ngir que maanaam Macky Sall jóge ci réew mi. Ndax programme projet am yépp mooy loi góor jigéen bii nga xamante ni porté woon naa ko, ni Yàlla dogal na ni bu ma delluwaatee Assemblée nationale comme ndigalu sëriñ si la, dinaa ko jàlle Assemblée nationale. Ñu ne loi góor jigéen boobu ki ko war a indi Assemblée nationale nañu fexe ba bu mu dikk Assemblée nationale. Loolu mooy seen combat. Kon na wér nëpp ni dañoo am ay programme ñoom, mooy bëgg nañu képp koo xam ne yaa ngi wax ñu tëj la si ngay mañ, képp koo xam ne yaa ngi wax ñu tëj la. Waaye nañu xam ni mu ne mën nañoo tëj ñëpp, waaye du teeg Sénégal jëm kanam. Serigne Touba taalibeem bii Serigne Bamba kese lañ gëm, gëmuñu keneen. Xaalis bi ñu fi indi yëpp dégg nañ ko, ku leen jox xaalis lekk leen. Bu ngeen àggee si bisu élection yi ngeen wote président Ablaye Wade mi nga xam ne mooy taalibe Serigne Touba bi, ànd ak le président Ousmane Sonko, muy coalition Wallu Yewwi bi nga xamante ni Ablaye Wade moom moo ci nekk, photo Ablaye Wade moo ci nekk, muy mbu muy bi nga xam ne li bulletin bu son bi am xobu dugub bi, boobu moom lañ war a wote si département bi. Boobu ku ko wotee woteel nga Ousmane Sonko, ku ko wote woteel nga président Ablaye Wade ak ñu nekk si biir, maanaam loolu mooy li wër. Amul ñaari coalition, benn coalition la, benn bulletin moo fi am, muy bulletin Ablaye Wade, ci la ñëpp nekk. Député yi Sonko tànn ak waa Yewwi ci la ñu nekk, député yi PDS tànn ci la ñu nekk, ñëpp ci la ñu nekk. Kon ku wote bulletin boobu woteel nga ñëpp, muy ñaari coalition yooyu. Loolu nag dama koy gën a wax pour gën leen ko lancé. Bañ na ko ba Touba gis nañ fa loo xamante ni lu kenn musu ñime la, mooy station Total yi sax gis na ne léegi dafay am drapeau nguur jigéen te kenn ñi mu ko wax. Ana ñi war a wax ci dëkk bi? Ana nit ñi? Kon yaakaar naa loolu combat la boo xam ni bu ñu Yàlla mayee ñu dellu Assemblée nationale, Le 31 juillet bii ñëw, bu ñu delloo Assemblée nationale, danañu porter loi ngóor jigéen bi, dindi drapeau yi nekk ci station yi. Képp kuñ fi woowee ngóor jigéen, bu la jàppee tëli ci kaso bi. Kooku moom na wér ni pour loi boobu danga ko pat, ndax kilifa diina ñoo jox ndigal loolu. Ñaareel bi mooy bëgg nañu porter loi boo xam ni dañuy modifier code électoral bi ba nga xamante ni tey gor yu baax yi ci mel ni Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall ñu mën leen jox seeni droit civil ak civil ngir ñu mën a bokk ci candidat élection 2024. Bokk nañ ci li nga xam bëgg nañ ko porter muy ay loi yoo xam ni danañu maanaam porter loi modification code pénal ak code procédure pénale, ndax jàpp naa ni ñin tëj ci kaso bi am na ñoo xam ne 6 at tëj na leen ci kaso bi, kenn attewu leen, loolu dafa metti. Am na ñoo xamante ne tëj na leen 5 at, kenn attewu leen, loolu dafa metti. Dana def ba nga xamante ni procureur de la République deetu am sañ-sañu def mandat de dépôt te jaaru ko ci juge bi, ndax doole juñ ko dox dafa bari. Dañu fexe ba nga xamante ni léegi loi bi nga xamante mooy instruction bi nga xam amul ab daan ko wutal délai boo xamante 3 at lay diire, nga xam buñ si àggee képp ku nu attuwuta dal la bàyyi. Maa ngi jaajëfal sama mbokki prison yi jàpp si kaso yi. Kaso yi metti na, kaso yi ña fa nekk dañ leen a jàppe comme ay jaam te duñu ay jaam. Dañ leen a war a atte, ñun war a jàpp ñu jàpp tëj leen, ñun war a bàyyi ñu bàyyi leen. Gis naa si kaso yi noo xamante ni musuma jàpp ne am na Sénégal yenn torture yoo xamante ni yu jaaruwul la. Jël benn néeg def si 200 nit, loolu jaaruwul. Man mii di wax ak yéen, néeg bi ma nekkoon 100 ñoo fa nekk. Ñu joxe ndigal ni Cheikh Abdou Bara Dolly bu mu fi wuyoo Mbàkke ngir xeex si Ahmadou Bamba. Ma ne leen ba kere may faatu Mbàkke laay wuyoo, Mbàkke googu laa wuyoo ba génne. Man li ma am Serigne Touba moo ma ko jox, kenn joxuma ko. Sama maam dafa liggéey ba liggéey jotee, jaruñu ba jaruñu jotee. Kon lépp loo xam ne am nañu ko, dañ koo war a am. Mais askanu Touba nag mënul leen a fay, mënuñoo fay mbokk yi, ndax jàpp naa ni Touba ak Mbàkke xam nañu seen bopp. Xam nañu président Ablaye Wade li mu defal Serigne Touba amul kenn ku ko defal Serigne Touba ci ñoom ñooñu président yi. Moo joxe titre foncier bu Serigne Touba comme ni ko Sëñ Mountakha waxee, moo joxe titre foncier guy Massalikul Jinaan, moo wàcc drapeau Sénégal toogal Serigne Touba ci suuf. Yaakaar naa loolu ñu ñëpp mën nañ koo xam. Kon xam na ni Serigne Touba min am, président Ablaye Wade mooy taalibi Serigne Touba, Ousmane Sonko mooy taalibi Serigne Touba, ñun ñu njabootu Serigne Touba lan, ay taalibi leen pour liggéey si Ahmadou Bamba Assemblée nationale. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi wër di wax di mbubboo sëriñ bi, foo leen gis ñu nekk ci wetu sëriñ bi ngir bëgg am image sëriñ bi ngir nit ñu wotee leen. Waaye ñooñu ma ne nan gëm seen bopp, Sëriñ Touba ñëpp la fi nekkal. Ñun suñu image bi ñu am moom la ñuy jaay sénégalais yi, suñu image bi ñu am moom la ñuy gëmloo sénégalais yi, li ñu def Assemblée nationale moom la ñuy wax sénégalais yi. Waaye koo xam ne nekkoon nga Assemblée nationale 5 at mosoo yëkkat sa kaddu tudd Touba, tey nga taxawaat naan da ngay laajaat Assemblée nationale boobu. Yéen waa Touba, bés bu leen tànnee kooku, Touba amatul député, lu wér laa leen wax. Kon il faut ngeen am seen fulla, ànd ak seen fayda. Bopp fas bi muy Macky Sall ak ñi mu àndal nañu ko sanctionné 200 %. Touba bu ñu amee 250 000 électeurs gay nañ élection yi, am nañu majorité Assemblée nationale. Loolu nag yéen waa Touba gën leen dem wote ji, lu mu leen jaral na leen ko jaral, muy taw muy naaj, ndax tey jii ko wote Ablaye Wade, wote nga ki nga xamante ne mooy ki war a defar réew mi, ñi war a defar réew mi ànd ko le président Ousmane Sonko ak coalition yi. Kon dag si gàttal mooy ginnaaw bu leen santee, gërëm leen, jaajëfal leen, xam ne liggéey bi day tàmbali tey jii ba incha Allah le 31 juillet ñu am ndam li feetoo ko waat fii, dem Assemblée nationale am majorité, ñi nga xamante ne mooy li ñu jàppoon ci ay gor ñu bàyyi leen. Man nag damay laaj benn question boo xam ne dégg naa sax fan yi mu nekk polémique, Ousmane Sonko laaj na ko Ziguinchor. Man damay laaj Macky Sall, lan la waa Touba def? Lan nga am problème waa Touba ak département Mbacké bay jàpp sët Serigne Touba dina tëj ci kaso bi, bay jàpp Seexu Serigne Touba dina tëj ci kaso bi, ba Touba li war a am lépp nga xañ ko ko? Heure bi daaw nga diggoon 23 milliards francs CFA, defoo si dara. Macky Sall, ban problème nga am ak waa Touba ngir lan da laa nanguwut a woteel tax nga bëgg leen a toroxal, toroxal seenu njaboot, wax ni sëriñ sëpp ay citoyen ordinaire leen? Même bañ nga ko ba mi ngi fi yónnee sa candidat bi démb sax, bi mu ñëwee dafa toog sëñ Mountakha si kaw ngir maanaam dindi worma wàcc ki nga xam ne mooy suñu kilifa. Macky Sall, ban problème nga am ak waa Touba ba nga xamante bi nga toogee ba tey benn ministre mosoo ko fee nommé, benn masa doon muy jarbaatu sëriñ bi dina koo wàcce? Macky Sall, lan mooy sa problème waa Touba ba nga xam wutu loolu liggéey? Macky Sall, lan mooy sa problème waa Touba ba nga xam ne mbënd maa ngi nii mënoo koo faj? Macky Sall, lan mooy sa problème murid yi ba nga xamante ne képp koo xam ab taalibe murid nga am alal nga nangu alalam? Macky Sall, lan mooy sa problème waa Touba? Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.